Kun yaquudu li kun fay kun xaaji min ka bilaa xeqidin wala taxaaji. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi amaan mbégte baax a baax ak kontaante di leen dalal si seen chaîne bi nga xamante ne yéen a ko baaxoo safoo di ko bàyyi xel à travers les réseaux sociaux, muy Ngabou Média. Ngabou Média nag, comme niñ ko tàmbalee si ba ñuy tàmbali ba léegi, comme ni ngeen ko gisee, xew-xew sëriñ bi rek moo ko tax a jóg. Waaye tey nag, ku gis liggéey bi nga xamante ne ñu ngi si liggéey bi nga xamante ni daa bawoo kër Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu ñëw si kër Cheikh, kër Cheikh Ibra yëpp. Waaw, bu ñu nee kër Cheikh Ibra yëpp nag, jiitoo ko si jëwriñu sa Maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne mooy Serigne Amdi Modou Menda, xalifa général des Baye Fall. Mooy liggéey gi nga xamante ne mooy yaatal yoonu Touba yëpp, bépp koo xamante ni daa nekk si yoon rek, lépp luy yoon te jëm ci li nga xamante ne mooy biir Touba, biir dëkk bi, ñu yaatal ko. Waaye loolu nag, ba mu doonee ndigal, da kaw jox ki nga xamante ne moo fi nekkal njabootu sa Maam Cheikh Fall, muy Serigne Amdi Modou Menda, ak buntu kër sa Maam Cheikh Fall yëpp, mu nekk seen jëwrin. Waaye comme ni ngeen ko gisee woon léegi-léegi, corniche ba lañ ko tàmbalee, daanaka teeral nañ fi nga xamante ne moom mooy rond point ba. Waaye nag, comme ni ngeen ko gisee, li may faral di wax rek mooy Baye Fall yi amuñu yitte wala amuñu jot goo xamante ne dañoo jug ngir yàq. Waaye li ñu tàmbalee nii, defar moo ko tax a jóg. Amaana bu ñu demee ba si biir, dinañ xam la moo ko taxoon a jëkk, ngir koo xamante ne daa gàddu pikk ak peel ak mbooloo mu takku, daanaka di yaatal, kooku am na lu ko tax a jóg, waaye yàq taxu koo jóg. Waaye gars yi nag dañ naan téel ma rajax rek, jàpp ne dañoo jug ngir yàq. Amuñu lu ñu jug ngir yàq, dañoo jug ngir defar. Waaye bu ñu demee ba si kanam, comme ni ma leen ko waxee, di ngeen xam ni sa Maam Cheikh Fall kat, lépp lu fi leer lu ne moo ko leeral. Dañoo jug ngir defal, ndax ku ne xam ne ab dëkk bu tali yi yaatoo, mbedd yi yaatu, kuy duggati si dëkk bi di nga am jàmm. Ndax Touba kat daa bokk si dëkk yoo xamante ni day dalali gan, te kuy dalali gan kat ay mbeddam war naa yaatu. Ba tax kon waruñoo am lenn loo xamante ne muy mbedd yi xat. Te comme ni ngeen gisoon gars yi ni ñu occupé rue yi, nga xam ne kon jaaduwul woon yoon. Waaye fu mu ne nii nag, dañoo jug ngir leeral lépp loo xamante ni sëriñ bi jox nañu ko ndigal. Kon buñ sa demee ba si kanam rek, di ngeen xam ni la Baye Fall doon liggéey dul nen, wala teg ko si seen teyi bakkan. Kon dina gën a leer, ndax Touba kat, wax dëgg fa Yàlla, comme ni ko waa Touba sa kanam di ko defee waxtu bu ne, Touba moom ca kanam rek la jëm. Waaye lii damay wax ne bu ko nguur doon santaane, ku ne xam ne dina si def ay milliards yu bëree bëri bëri, ndax main d'œuvre gi, matériel yi, dund gi ak essence gi nga xamante ne mooy transporter nit yi di leen dem ngir dem ngeeg dikk yi mën a yomb. Waaye li nga xamante ne mooy dund gi, waaye nag loolu lépp Baye Fall dañ ko jëm ay bonne volonté ñoom lañ dem, ndax ñoom kat si ndigal rek la ñuy sax. Waaye ànd ak li nga xamante ne mooy benn kàddu goo xamante ne moom la sëriñ bi joxe, mooy baatu jëfe ndigal, ñoom ñu fas yéene koo jëfe. Kon nag damay faral di wax ne waxtu bu ne nañu rey si Baye Fall, ndax ba ñu dee Baye Fall ba léegi, waaye ba yoon bi ba léegi, lu fi jag lu ne Baye Fall yee ko jagal. Kon nag noonu la ñuy ànd ak seen chaîne bi nga xamante ne yéen a ko baaxoo safo di ko bàyyi xel à travers les réseaux sociaux, muy Ngabou Média. Noonu la ñuy ànd ak yéen rek, ñu wan leen liggéey bi. Jërë ngeen jëf. Waa kay, comme ni ñu ko àndee ba tey, ñu ngi taxaw benn mbokk taalibe bi nga xamante ne daanaka Baye Fall la takk deram, nekkoon si waar bi. Ñu fas yéene ko jox kàddu gi, mu yaatal ay kàddu yoo xamante ne daa jëm si liggéey bi nga xamante ni moom la Baye Fall ni nekkoon. Kon Fall, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare.
Waaw, allahumma inni auzu bika min alhammi wal hasani, wa auzu bika min adisi wal kasali, wa auzu bika min aljumni wal juhli, wa auzu bika min xallabati dayri wal hahri rijali wa samail ahdai. Naada munaadi wa ayna ahlul xidma min al muslimina. Ñoo ngi leen di ziare bu baax, di leen tuubal, di jégalu kàddu yi baax a baax yi ñu fi yëkkati. Waaye da di lu mënta ñàkk rek faaw mu am, muy liggéey bi nga xam ne sëriñ bi daf ñu ko joxoon Baye Fall yi. Te saa su nekk ndigal rek la ñuy déglu ñun, ndax ndigal moo ñu wutale ak ñëpp. Te damay wax ne yoon wi di yoonu murit, yoonu ndigal la. Am murit saa boo teggee aw ndigal rek, doon nga leneen lu nekkul am murit. Te suñ liggéey bi xaamewuñ ko ak liggéey ba nga xam ne moom la Maam Cheikh Fall joxoon góor ya keroog bi raay bi di jógee Njaareem di ñëw Touba. Keroog 1930, Maam Cheikh Fall dafa takku deram, ànd ak sëñ Yaram Mbay, sëriñ Atumaan Diop ak ku ñuy wax Yuusu. Keroog bi mu ñëwee ci liggéey ba, dafa fekk mag ñi di gas am kan. Maam Cheikh Fall jël peelam dugg ca biir kan ma, te boobu am na 75 ans, nekk mag. Keroog bi mu ñëwee, dafa tibb benn peel sànni, tibbaat sànni, tibbaat sànni, daan ne: "Ah doom, baa gis ngeen ma?" Ñu ne ko: "Fall, gis nañ la." Mu ne: "Man tamit gis naa leen." Daan ne: "Doom, baa seen liggéey bi fawe wu leen ko, seen pënd bi mi ngi may seen aras doom." Daan ne: "Ku mënta ñëw ci liggéey bi, na def ne yéen, na gas am leeñ, pëndam bi jaxasoog seen pënd bi doom, fa muy fanaani sori na." Daan ne su àggee day yëgle ki yëgle liggéey bi, yëgle ña ca teew, yëgle ñay liggéey liggéey bi, te lépp ci ak mujj lay tàbbi doom. Damay wax ne Maam Cheikh Fall la ko sëriñ Moussa Ka wax, moom lañ koy waxaat: yaa xam sëriñ bi, yaa xarañ, daawoo werenteeku sëriñ bàjjo bi, yaa bëri njariñ, waane yàgg ngaa naxe, am ngay ngërëm, am ngay dërëm, fop say dërëm jëndee ngërëm, loo ma sa am tàbbal këram, te ay junni nga daa joxe.
Nañ fi nga xamante ne mooy kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Waaye kon liggéey boo gis kat day laaj soññee.
Ndax li nga xamante ne mooy Baye Fall yi, wax dëgg fa Yàlla, daa am kàddu yoo xamante ni buñ ko déggee dañuy soññeeku seen jëmm yi. Moo waral liggéey bi ni ngeen gisee 4 fan si tey mu mel nii mu mel tey ba taaroo nii mu taaroo, comme ni ngeen koy gisee si image yi. Waaye ki ñu taxawal nag ñu naan ko Buur Géwél, di jàmbaar lool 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 lool, waaye ànd ak ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ndax dañ naan kóllëre kat ginnaaw lay féete, ndax ki nga xamante ne kat mooy Serigne Bàcc Fall mu nekk foofee noonu nga xamante ne mooy waa Ngàcc, di jàmbaar lool nag, ànd ak Serigne bi fu ne, Kédougou fu ne, waaye yor li nga xamante ne mooy kaddu soññ yi. Serigne bi si boppam day bég si moom bu ko gisee. Kon dañ koy jox kaddu rek mu ànd ak Baye Fall yi, wax kaddu soññ yi nga xamante ne baaxoon nañ ko dégg si moom, mu soññaat Baye Fall yi ba ku dégg kaddoom yii ni si fi nga xamante ne mooy Ngabou Média mun a soññee ko bu baax a baax a baax ci liggéeyu sa maam Cheikh Fall. Kon Buur Géwél, maa ngi lay siyaare.
Ñoo ngi doolee ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa Ngabou Média gépp, li ko tàmbalee si directeur bi ba si ki si gën a féete suuf. Di jël nuyoo bi, nuyoo sëriñ bi, di ko teg seen loxo rek ñu tasaare ko fu góor Yàlla mën a nekk. Ndax liggéey bi sant nañ bu baax a baax ba ñu sëriñ bi boolee, ndax bu sëriñ bi wootee amut xaar, amut xalaat, amut commentaire, ndigal jëfe rek.
Loolu nekk lu am solo, mooy amul xaar, amul xalaat, amul teg xel, waaye amul commentaire. Nga xamante ni kaddu bu si dégg rek mun nga ko faram fàcce. Loolu lu mu la dikkalee?
Waaw, ndax boo xoolee liggéey sunu maam Cheikh Ibra bii dafa yombut. Boo xaaree rek gaa ñi dem bala. Boo xalaatee da ngay ragal. Boo tegee xel li sëriñ bi wax da nga naan c'est-à-dire. Kon nag dañuy ñaan bu baax sëriñ Cheikh Ndigal yàgg fi loolu te wér, ndax lii yombut. Ñëw tàbbi si liggéey bi. Fi ñu wàcce nag, sëriñ bi dana bu subaa ñun ñëpp nañ teel a xëy si waat. Bu nu teelee xëy dégluwaat ndigal, fu mu ñu joxeñ rek ñu aw fa. Waaye Ngabou Média daal mooy sunu télé, te ñàkk kaw seetaan wóorut.
Kon mu ngi noonu, Ngabou Média mooy suñu télé te ñàkk ko seetaan wóorul. Kii di taxawaloon, wax naa leen ko, jàmbaar la lool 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 lool. Di ñaan képp koo xamante ne rek seetaan nga lii nga bàyyi ko xel, ndax jàmbaar la lool, muy Buur Géwél. Jërë ngeen jëf.